Tegal ñu ànd ak Barthélémy Ngom kon ngir yaatal xabaar yi ci wolof. Barth, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu, dellu nuyu it, sant ñëpp ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobaak léegi. Xibaar yi la ci gën a fës, mbiram 14 nit yi ñu faatoon ca àllub Boffa Bayotte ga ca Casamance ci weeru janvier atum 2018 la woon. René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian yi ñu ne seen loxo taq na ca, tey la ñu leen di àttewaat ci kanamu cour d'appel bu Ziguinchor. Ci àtte bu njëkk wa dañu leen daanoon ñu war a tëdd kaso seen giiru dund. Marché Zinc ga ca Pikine dafa fanaanoo lakk ni ki démb ci guddi. Dégâts ya nag bare na lool sax. Maire bu Pikine ne bokk na tiis bi ak commerçant ya, yokk ci ne daal sapeur yi dañoo amoon ay jafe-jafe ngir yegg fa lakk ga amee ndax xataayu marché ba. Intersyndical gi ëmb liggéeykat yu secteur primaire bi, ayu bés yii di ñëw daañu grève 2 fan. Weer yële weesu nag dañu nekkoon di grève, autorité yi dig leen ñu bàyyi, te ba léegi daal la ñu leen diggoon gisaguñu ci dara. Wàllum politique, F24 ne rafetlu na dogal gi jiitu réew mi Macky Sall jël ne du bokk ci élection présidentielle gi am déwén. Waaye nag teewul xeex bi dafay wéy, ndax ne élection booba ñëpp a ca war a bokk, ba ci sax Ousmane Sonko. F24 nag ne fan yi dana manifester ti. Xibaar yi tàggat yaram yi daañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Aaday xibaar yi aaday Ana Rocha li ci yéenekaay yi la ñuy jeexale, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbalee kook mbirum 14 nit yi ñu faatoon ci àllub Boffa Bayotte ga ca Casamance ci weeru janvier atum 2018 la woon. René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian yi ñu ne seen loxo taq na ci, niki tey ji lañ leen di àttewaat ci kanamu cour d'appel bu Ziguinchor. Ca àtte wu njëkk ma nag dañ leen daanoon kaso, ñu war a tëdd seen giiru dund. Àtte woowu it, gannaaw bañ ko defee nag, seen avocat kenn wala boog kenn ci seen i avocat di maître Ciré Clédor Ly dafa lu galoon benn demande ngir rek ñu may leen liberté provisoire. Chef rebelle bi di César Atoute Badiate moom itam dañu ko atte woon nañ ko par contumace ci mbir moom la ci weeru avril atum 2022, daanoon ko même daan bi, mu war a tëdd giiru dundam. Noonu nag atte boobu la ñuy attewaat ni ki tey jii ci cour d'appel bu Ziguinchor. Ñu dem ca Pikine, ca marché Zinc nga xamante ni dafa fanaanoo lakk ni ki démb ci guddi. Diggaay nag bari na lool sax. Maire bu Pikine Nord nag ne mu ngi bokk tiis wi ak jaaykat ya fa nekk. Yokk na ci ne sapeur pompier dañoo amoon ay jafe-jafe ngir yegg fa lakk ga doon amee ndax xataayu marché ba. Am na ab enquête bu ñu ci ubbi. Amadou Diarra, maire bu Pikine Nord, ñu teewlu ko ci.
Boo xamee luy góorgóorlu bu dem ba am sa 100 000 di liggéey, ñu yee la ci suba teel bi ne la sa place lakk na. Marché Zinc rëy na, marché ci marché yi gën a rëy ci Sénégal la bokk. Gannaaw Sandaga, Petersen, marché Thiaroye, marché Syndicat, marché Zinc. Loo bëgg ci commerce di nga ko fa am: tissu, viande, yàpp, jën, légume, reen, loo bëgg, loo bëgg daal, ustensile, téléphone, lépp a fa ne. Donc marché boobu su la nee li ci digg bi lépp lakk na lépp. Tuuti ci marché poisson, marché yàpp moo am lu des ak marché tissu. Li ci des yëpp sama booru légume ak booru jën, jaaykatu cuuraay yeeg parfum yeeg yooyu yëpp bokk na ci explosion gaz yi ak produit chimique da nga ko daan dégg. Donc foo natt métti bi métti na ko. Lakk bi métti na, mais yàqule bi tamit métti na. Mooy lu métti, lu tiis mu dal suma askan. Comme bi daloon weesul rek le 3 bi passé ci attaque mairie bi, ba mairie bi ñu tëj ko. Tey mu nekk deuxième attaque ci diggante weer. Donc Pikine Nord am na ñaar yoon yu métti yu ko dal.
Mais ba fii xamu leen li ko waral.
Waaw, xam naa loolu nag wax ko day teel, parce que man maa ngi fa ñëw 4 heures moins 3. Donc egsi fa fekk sapeur yi ñoo ñëwandoo, man ak ñoom. Ñu ngi woo police, police egsi, ñu nekk di fay. Juróomi oto sapeur pompier ñoo ko wër. Ba fii may wax ak yow nii nga may interviewé, am na fu des fu ñu maîtriser gul, ndax da ngay fay ba defe ne rek mu jébbi ci suuf wala mu jàpp feneen. Donc sapeur pompier avec le seen commandant John, vraiment ñoom aussi maa ngi leen félicité, parce que boo leen gisee, vrai vrai soldat dafa lay.
Mu nekkoon Amadou Diarra, maire bu Pikine Nord. Dégg ngeen ko ba 6 heures du matin bi ñuy wax ak moom téléphone boobu, xal ya fayagul xal yooyu la ci marché Zinc bu Pikine nga xamante ni dafa fanaanoo lakk ni ki démb ci guddi. Intersyndical gi ëmb liggéeykat yu secteur primaire bi, ayu bés yi di ñëw daañu xàppati 2 fanu grève. Weer yee weesu nag dañu doon grève, autorité yi waxtaan ak ñoom, dig leen ñu bàyyi, te ba léegi la ñu leen diggoon gisaguñu ci dara. Démb lañ ci doon dajeek taskatu xibaar yi, Seydina Bilal Niang.
Kuréel gi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllu mbay meek càmm geek napp gi di wone seenug nakar. Mor Diouf mooy seen coordonnateur.
Daje bi nag tey, li ko waral du lenn lu dul ni ñëpp xam nañ ni daaw ci mois de décembre dañoo signé woon benn protocole d'accord bu jëm ci lu ñuy wax indemnité interne yu ñu daggoon. Gouvernement du Sénégal dafa daggoon suñuy indemnité. Ñu signé woon protocole d'accord boo xamante ne gouvernement du Sénégal jëloon na décision delloowaat ñu indemnité yooyu, waaye du ñu delloo lépp, daf ñuy delloo 100 boo jël 60, muy 60 %.
Moom mi la di xamle ne état wu Sénégal respecté wul protocole d'accord gi ñu signé woon ci seen wàllum indemnité.
Mu toftal ci nag ni comme am na lu ngeen di ñàkk, pour ngeen dabu ko, dañuy teg benn comité boo xamante ne dina liggéey ci jëmmal lu ñuy wax fonds commun, mu nekk beneen xeetu ndàmpaay. Ñu joxoon leen benn app bu jëm ci 6 weer pour ñu jëmmal loolu. Ñu seetlu ne nag boobaak léegi 6 weer jaar na, gouvernement du Sénégal benn daje kese la séq ak ñun pour liggéey ci loo xamante ni pour ñu liggéey ko sérieusement mën naa jël lu ëpp 6 weer.
Ñoom ñi le xam la ne daañu yëngu-yëngal jaarale ko ci ab grève générale ci ay bés bi ñu jëm.
Ñun décidé nañ incha Allah semaine prochaine pour gàllankoor secteur primaire, te gàllankoor boobu dina jur loo xamante ni baaxul ci secteur, ndaxte sénégalais 100 boo jël 70 yëpp ñu ngi yëngu ci wàllu mbay, sàmm ak napp.
Ñoom liggéeykat yi nekk ci secteur primaire di woo gouvernement wu Sénégal jaarale ko ci premier ministre bi ngir mu daal di ñëw waxtaan ak ñoom ci ni mu gën a gaawee ngir mën a andi saafara ci seenu bëgg-bëgg.
Ñu dem ca Fatick, ca commune bu Foundiougne rawatina. Foofu nag béykat yaa yëkkati kàddu dal ci kaw commission bi nga xamante ni moom la ñu dénk séddaleem jiwu ji ak engrais bi ci jamonoy nawet bile. Ñu ne la ñu leen di jox dafa néew lool buñ ko méngalee quota bi ñu jox commune bi. Ñu gis ne loolu du dëgg, du yoon. Ñoom béykat yooyu nag, ni ki démb lañ ci doon dajeek ay taskatu xibaar yi, ne ñu sax li ñu bëgg mooy commission ba nga xamante ni daal moom la ñu dénk ceddaleem jiwu geek engrais googa ñu tas ko nu mu gën a gaawee. Aminata Goudiaby.
Béykat yi nga xam ne dañoo mer bu futu ci quartier yi nekkee ci commune bu Foundiougne la ñu jógee. Ñoom nag nee ñu d'accord ñu ci ñi nga xam ne moom la ñuy séddalee jiw yi, rawatina engrais bi foofee ci commune bu Foundiougne. Ca commission ba la ñu dajee ngir wax li leen metti. Sidi Diouf baykat la bu dëkk Foundiougne.
Amuñ lu leen neex. Béykat bu demee bañ koy proposer ay 3 sacs, ay 5 sacs, amul lu ko neex. Mais boo ñëwee fi, ñoom il préfère jaay ko commerçant yi que ñu jox ko cultivateur yi. Man nag je préfère lii ñu wax ko ñëpp muñ ko dégg, ñu xam ne état mu ngi liggéey, mais si suuf it aussi ñu ngi yàq.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ñaxtu ne ñoom léeg-léeg dañ leen di bàyyi ginnaaw, di fulaal ñoo xam ne sax léeg-léeg duñu ay baykat buñ sukkandikoo ci ñoom.
Ndax da ngay gis nit ku jóge fee, bayul, amul tool, xamul sax nu ñuy béyee, ñu jox la 10 sacs. Ñun ñi nga xam ne ñooy béy nag, ñu ñuy jox ay 3.
Nee ñu nag at bu jot daanaka jafe-jafe yu mel nii dañ koy nemmeeku ci saa yu ñuy séddale jiw wala engrais. Moo tax nag ñoom ñi ñu jàpp ne dañ cee war a wut ab saafara. Pape Momar Diagne moom sax nee na kilifa yi ñoo ci war a wax.
Ñu si bëree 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 bëri dañ ko jooytu, métit lu ko, naqarlu ko. Amuñ interlocuteur, mooy amuñ ku ñu jàkkaarloo bu wax ko suñ métit, wax ñun métit boo xam ne béykat yaa ngi koy dund. Donc bu ñu joxee ay intrant lu mel ni jiw, kooku moom béykat moo ko moom. Boo ne jiwu, c'est pour béykat. Donc béykat yi dañoo war a gis seen bopp, am si ba mu doy, am ci lu doy.
Ñoom leneen li ñuy sàkku bokk na ci nee ñu ñu tas commission bi nga xam ne moom moo fa nekk, ndaxte nee ñu dañ faa yàgg.
Commission bi fi ne moom la ñu war a tëggaat, màgget yi koy jiite ñu génne leen ci commission bi, fal ay ndaw yoo xam ne ni ay béykat la ñu doon vrai, yoo xam ne dañuy dem tool, xam exploitation, xam lépp, di béy, nekk ay béykat vrai. Ñooñu la ñu war teg ci commission bi.
Responsable commission ba te ñoom ñi joxoñ ko baaraam nee na bu yàggul dara rek dana àddu ci mbir mi. Téléphone nag lañ jokkook moom. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Yeneen i béykat yu mer lool mooy béykat ya ca Hunaare, ca Ndendoori ak ca Orkadiéré, mu ngi nekk ci département bu Kanel. La waral mer ba nag moo di ne dañoo war a jël seen suuf jox ko société bi di Somiva, muy société buy exploité wàllum phosphate, ndaxte nee na gën gaa néew dafa soxla lu toll ci 200 hectare ngir gën a yokk lii di périmètre am. Loolu la ñuy bañ a dégg. Ali Banel Niang.
Ay baykat yi ne loppet, kenn du foqati seen suuf ci seen loxo. Lii kon mooy yuuxu bi jibee ci ñett communes yi di Hamady Hunaare, Ndendori ak Orkadiéré ci biir département bu Kanel. Ki ñu amal affaire nag di waa Somiva, di société bi doon exploité phosphate yi ci Ndendori. Gannaaw bu ñooñee jeexalee mine bu njëkk ba, tey jii ñu war a wutalee beneen mine, ñu xayma ko ci lu ëpp 193 hectares. Gaa ñi ne du ci dal, ndekon xaalis bi leen war a indemniser dañ ko war a jot. Ab ñaxtu nag bi nga xamante ni kilifay gox bi jàpp nañ ci bu baax a baax, bokk na ci ñoom Amadou Sam.
Nañ ci la ñu doon béy, ci la ñu doon dundee. Léegi gis nañ fi phosphate, ñu ngi exploité phosphate bi, mais borom tool yi dañ leen war a indemniser, non seulement ñiy béy tool yi, mais borom tool yi également, parce que mun nga yore sa tool ren béyuloo, nga jox ko keneen mu béy. Mais suñuy indemniser, nañu indemniser et ki béy ak borom tool bi. Alors Somiva nee na dina leen indemniser pour 1 million 500 par hectare, ce que nous.
Nous estimons insuffisant, insuffisant. Alors nous demandons à la SOMIVA na toog ak ñun ak population yi sous l'égide des autorités administratives pour que ñu discuter nu ñu leen di indemniser par hectare, ñaata la ñi ñuy fay, mooy borom tool yi ak ñi doon exploiter, ñi doon béy tool yi. Du ñu bay ñi bàyyi ñeneen ñi. Il faut que ñoom ñëpp ñu dédommager leen. Te it balaa ñuy commencer exploiter, il faut que ñu dédommager nit ñi ba pare. Le dédommagement est préalable à l'exploitation.
Ci gestu yi ñu amal nag ngir am lu leer ci dossier bile, nangoo nañu ni waa Somiva jot nañoo verser trésor public lu ëpp 99 millions yi représenté indemnisation 66 hectares, maanaam hectare bu ne ñu fay boromam 1 million ak genn wàlla. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Wax ci wàllum wér-gu-yaram, Sénégal boo seetloo ci 100 boo jël, 75 ya yëpp ak lu teg dañoo amee feebar yu bëñ, maanaam daal carie dentaire. Loolu Association des chirurgiens bucco-dentaires ñoo ko xamle démb. Ci lim boobu nag, boo seetloo ci 100 boo jël, 63 yi ak lu teg ci ñoom mosuñu dem seeti docteur ngir faji seeni bëñ. Maanaam daal dañu yaakaar ne sénégalais tànk yaa ngi yey muy dëgër daal muy jàll, jarul seeti docteur. Aha kay, chirurgiens yi nag ne faw ñuy ñëw ci docteur ngir xooli seeni bëñ, su ko defee feebar yooyu carie dentaire bañ leen a dal. Démb lañ ko xamle ci congrès gi ñu doon amal. Abdourahmane Diallo teewee na ko.
100 boo jël, lu ëpp 70 ci sénégalais yi dañu am métitu bëñ, bu ñu sukkandikoo ci professeur Bara Ndiaye, nekk doyen faculté médecine bu UCAD.
Au Sénégal, l'enquête
Métitu bëñ bi dafa am doole ci Sénégal, ndax 100 boo jël, 75 yi dañu am métit boobu. Te li ci gën a doy waar mooy boo xoolee 100 boo jël, 63 yi mosuñoo dem faju ji. Xayma yi ci atum 2015 lañ ko daal di def.
Population, 63,5% n'a jamais reçu de soins dentaires.
Nguur gi daal na dugal loxoom ngir sénégalais yi mën a faj seeni bëñ. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la Santé.
De 2012 à nos jours.
Nguur gi am na taxawaay bu am solo ci lu jëm ci wàllum faj bëñ. 2012 ba léegi tax na am nañu 550 chirurgien, 33 techniciens yi nga xam ne laboratoire protège dent lañu, 75 techniciens d'odontologie lañu. Nguur gi def na ay effort yu bari.
D'autographes et d'unités mobiles ainsi que l'ouverture des services dentaires.
Congrès bi nekkoon na tamit ab occasion ngir ñiy faj bëñ daal di ñaawlu seen métier bi ñenn ñi nga xam ne dañ ci rax. Docteur Eli Wade mooy njiitu Association nationale des chirurgiens bucco-dentaires sénégalais.
Un respect total de l'éthique et de la
Li jëm nag ci métier, jàng ko lu am solo la. Jamono ji nag gis nañ ni ñu bari dañu rax métier bi, mu doon mbir mi nga xam ne lu ñuy sonal la, te amuñu ay jumtuwaay yi nga xam ne mën nañu xeex mbir moomu. Suñu mbébét la.
Risque de compromettre notre avenir.
Juróom benneelu congrès bi tamit nekk na ab occasion ngir yokk xam-xam ñi nga xam ne dañuy faj bëñ.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllum politique, F24 ne rafetlu na dogal gi njiitu réew mi Macky Sall jël ne du bokk ci élection présidentielle gi am déwén. Waaye nag teewul xeex bi dafay wéy, ndaxte dañ gis ne daal élection booba ñëpp ci war a bokk ba ca Ousmane Sonko. Fan yi F24 ne dana manifester ti. Omar Mbow.
Mouvement bi di F24 moo ne dee du tas, moo ne dee njiitu réew mi Macky Sall génn na ne du nekk candidat ci élection présidentielle bi ñu jublu. Bi ñu sukkandikoo sax ci numéro 2 bi lee mouvement, léegi sax la combat bi gën a dëggu. Alioune Sané.
Wax nañu mbirum Karim Wade, wax nañu mbirum Khalifa Ababacar Sall. Gis nañ ni ñu ngi def li war pour réhabiliter leen, waaye des na Ousmane Sonko it, ndax mbirum procès yii yëpp, sénégalais yëpp gis nañu ni teguwut ci dara, muy procès Adji Sarr, muy procès bi nga xamante ni boole na kook Mame Mbaye Niang. Leneen li aussi mooy mbirum parrainage bi. Gis nañ ni parrainage bi ba tey am na ay lënt-lënt. Donc yooyu yëpp bokk na ay ponk ci ay ponk yi nga xamante ni F24 jàpp na ni il faut que peuple sénégalais mu gën ci taxaw.
Macky Sall génn na ne kon du nekk candidat ci présidentielle bi, waaye warul tere kenn nekk candidat ci coobareem.
Ndax annoncé ni du ma candidat ba pare ne man maay tànnal léegi sénégalais yi kan moo leen war a jiite, pour que di écarter ñenn ñi, mu nga choisir le prochain président au nom des Sénégalais. Ñu jàpp ni loolu warul am et il faut que F24 ak toutes les forces ak tous les démocrates de ce pays ñu continuer di am taxawaay bu war pour que loolu mu bañ a am.
Alioune Sané, Mamadou Mbodj ak ñi mu àndal ne dinañu amal ay marche ak ay rassemblement ci li yàggul dara.
Parti socialiste moom itam delloo njukkal njiitu réew mi gannaaw ba mu ne du bokk ci élection présidentielle gi am déwén. Ñoom waa Parti socialiste nag ne ñu ba tey ba suba ba gannaaw suba ñu ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolu la ñu xamle ci réunion secrétariat exécutif bu parti gi ñu doon amal ni ki démb. Mamadou Faye bokk ci bureau politique PS, ñu teewlu kook Mamadou Omar Ba.
Mi ngi firndeel bu baax ne ci kanamu dëkk peuple bi yëpp xaw a jaaxle, mais it ak xel mu dal ak lu ubbeeku ak mbégte, wax na ne ci kanamu dëkk bi ak kanamu askan yëpp ne du présenté wu ci élection présidentielle du 25 février 2024. Ñu ne jëf jooju kat, ci niñ ko gisee ñun, am na dimension bu rëy ci wàllu démocratie, ndax firndeel na ne Sénégal dëkk démocratie la, ki ko jiitee lépp lu muy def daf ko tënk aussi ci démocratie, et que geste démocratique boobu lu ñu rafetlu la, ndax geste bu rare la ci wàllu politique fépp fu mu ci nekk ci àddina bi. Loolu aussi tax na mu gën a defar taxawaayu image yu Sénégal ci àddina bi, ndax Sénégal mi nga xam ne dafa nekk genre seetu pays africain yi ci wàllu démocratie ak wàllu état de droit. Loolu vraiment wane na ko. Donc taxawaay bi loolu la njëkk a wane, ñu rafetlu ko bu baax. Ñu ne aussi ci loolu président Macky Sall wane na ay jikko yu dëgër, jikko yoo xam ne moom lañ ko xamal en tant que homme d'état. Homme d'état mooy ki nga xam ne du ne rek damay def politique ndax élection bi ñëw, wala damay def politique pour sama bopp. Politique soo koy defar mooy defar sa réew. Ñu PS nee na mi ngi dëggal di gën a enraciné ancrage am ci Benno Bokk Yaakaar. Benno la ñu bokk depuis 2012, ñu ngi ci, nous y restons. Daanaka sax firndeel lañ ko avant ñu ñëw ci réunion tey bi, ndax defoon nañ fi, fàttaliku ngeen, benn séminaire bu am solo boo xam ne bureau politique moo ko def. Li ñu njëkk a wax mooy PS mi ngi ci Benno Bokk Yaakaar, parce que doo PS doo bokk ci ñu sos Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ci, comme on dit en français, nous y sommes, nous y restons.
Mamadou Faye bokk ci bureau politique bu Parti socialiste. Élection présidentielle gi am 2024, professeur Daouda Ndiaye ne candidat la ca. Moom jiital mouvement bi di Action, nee na dafa bëgg a jiite réew mi ngir relever défi yi nga xamante ni Sénégal moom la amee ci jamono ji. Professeur Daouda Ndiaye, ñu teewlu ko.
Ma njëkkee ko ci masawu sénégalais yi ci jafe-jafe ak métit yi nga xamante ne ni dund nañ ko ci yëngu-yëngu yi fi mujjee am. Sénégal nag, ku ne xam ne ni réewum jàmm la, te jàmm ak salaam rek nag moo fi xaj. Te fi mu toll nii réew mi nag dafa bëri ci ay défis yoo xamante ne ni dafa jànkonte ak moom, te lu ci nekk ñu war koo def farata. Te défis yooyu ñun ñëpp ñoo war a àndandoo nag mën koo relever ndoo. Moo tax tey jii ma fas yéene wax ni man candidat laa bëgg a nekk ci élection présidentielle yu 2024 yi nu dëgmal.
Mu nekkoon professeur Daouda Ndiaye mi ne candidat lay doon ci élection présidentielle gi ci atum 2024. Beneen ab candidat mooy ki fi newoon njiital cabinet bu président de la République, Moustapha Kane lay wuyoo. Nee na candidat lay doon ci élection présidentielle gi am ci atum 2024. Moom mi nga xamante ne dafa tekki woon ndombol tànkam ci poste président conseil surveillance bu ASEPEX, gannaaw ñàkk déggoo gu doxoon diggante moom ak njiitu réew bi, ndax daf ko doon wax naan bu mu doon candidat ci atum 2024. Tey ji Macky Sall ne du bokk, mu koy rafetlu, ñu teewlu ko.
Ku ne xam na ni weer yi weesu defoon naa fi vidéo wax président Macky Sall pour mu bañ a déglu ñi koy defloo troisième mandat, ba mu jaraloon ma sax ma tekki sama ndomba, parce que loolu yëpp dama doon bañ ñu dugal ko ci musiba, dugal réew mi ci musiba. Léegi nag bon nag tey bu ñu demee tey ba Yàlla may ma ndam ci loolu, ba may ànd ak président Macky Sall boobu célibataire la, takkuma sax soxna. Ànd na ma ak moom 4 at après ma doog a takk soxna. Te du ànd naxante, musuma koo dugal ci musiba, musuma koo dugal ci lu koy gaañ. Lu ma ko mës a wax mbiru réew mi la, moom moo ko gën a xam ñëpp. Bon nag tey bu ñu demee ba toll fii, moom doonatul candidat, te man gisuma ci landerneau politique bi ñoo xam ni xëy na man mën naa bootu seen gannaaw ci ni ma gisee ni politique bi di doxe. Bon nag man am naa sañ-sañu nag taxaw nag ne man damay doon candidat, parce que kat Yàlla moom mooy fal ku ko neex. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Man nag wax dëgg Yàlla am na lu ma yéene Sénégal. Ku ne xam na ni 15 at def naa ko bi. Du ma dugg ci xuloo, du ma ànd ak kuy xuloo, saagawuma, saagalewuma, du ma ànd ak kuy saaga. Man li ma yittee lenn la mooy nu ñuy def ñun ñëpp ba boole suñu doole. Sama parcours ku ne xam na ko, am naa expérience, am naa ay xarit fu ne. Lii moo tax ma ne naa doon candidat. Képp ku gëm nag ni man bu ma doonee candidat réew mi jëm kanam, maa ngi lay woo ci nga ñëw ànd ak man.
Mu ngoog kaddu yi Moustapha Kane nekkoon fi chef de cabinet président de la République, tey mu ne candidat la ci élection présidentielle gi am déwén. Abdou Thiam, ñëwal.
RFM
Sport. Nga ne lan? Da nga bëgg a doon candidat yow itam?
Ah kay, comme le jeu est ouvert. Nu ko gars yi di waxee.
War naa ne boo doonee candidat de sport bi dana am ndam.
Maa la wax li te dëkk bi day dox sax, ndax xam nga ne instant bi sport bay doxal réew mi.
Waaw, loolu moom.
Waaw, mi ngi noonu.
Facteur de cohésion la.
Maa la ko wax.
Ay ca Cheikh, tàggat yaram.
Ñu dal di ko door rek wàllu football, Barthélemy, ak li nga xamante ni moo di Coupe du Sénégal senior. Ni ki dem nag, Jaraaf bu Dakar mujj naa am ndam ci diggam ak ñii di waa AS Pikine, gannaaw ba ñu doon amal li nga xamante ni moo di seen jongante. Jaraaf kon boo qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ba ñu amee ndam tir au but 4-3. Ci temps réglementaire bi nag, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, un but partout. Jaraaf sax mën nañoo jàpp ne dafa rëcc, ndax ci simili bu mujj ci temps réglementaire bi wala boog ci temps additionnel bi la daal di kon bokk dugal but bi nga xamante ne moo ko mujj.
Mooy mu daal dem tiro bi diggante ak AS Pikine. Match boobu nag, ci fàttali, ñu ko doon amal ca Stade Lat Dior bu Thiès. La ko waral moo di AS Pikine dañ leen daal di teg daan, dootuñu recevoir fi nga xam te ne daal moo di seen dëkk, ndax mbirum violence yi nga xam te ne daal dañ leen ci daal di tuumal. Gannaaw ba waa Jaraaf amee ndam démb, ki nga xamante ne moo di seen entraîneur di Abdou Gueye yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ci micro suñu collaborateur di Cheikh Raoul.
Waaw, match bu neexoon la diggante Pikine Jaraaf. Xam nga tey jii Pikine Jaraaf, ku ko xam ñun moo jiitu suñu juddu. Tey jii ay match de dem match yoo xam ne match yu métti la. Ñun bi ñuy ñëw, ñu ngi daje woon ak équipe boo xam ne bon, gagné woon nañ ko aller retour. Bien vrai que match aller bi entraîneurs yi newuñu fi woon, ñu gagné leen retour. Je pense que psychologiquement ñun amoon nañ benn avantage, mais doyul woon. Après li ma doon wax booy yi, nee naa leen match bi mën na dem ba tiro bi dans la semaine. Ah, nee naa leen match bi mën na dem ba tiro bi parce que c'est un match de coupe. Yàlla dégg nañu, ñu gagné. Je pense que tey jii man lu may rafetlu rek mooy match bi joué nañ ko ba mu jeex te amul benn incident par rapport ak match bi passé. Loolu moom dama koy rafetlu. Même si biir terrain bi, boo xool entrée yi si bëri amul. Voilà, ku nekk mënoon a gagné sa morom. Ñun ñoo am chance égalité dernière minute, dem tiro bi gagné. Tey jii match da nga koy préparé ci benn fànn, mu ñëw wala leneen. Tey jii ñun dañuy ñëw ne peut-être Pikine du ñu dugal bi, Pikine dugal ñu bi, booy am beneen taxawin. Ah, je pense que tey jii du benn discours bu ñu def pour yokk la sur le plan mental. Ñoom ñoo gis ne war nañ mën a égaliser, ñu ressourcé wu ñëw égaliser, dem tiro bi gagné.
Jàppaleen ni Guédiawaye Football Club, Amitié FC ak HLM ñoom ñoo njëkk a qualifié ci wàllu demi-finale Coupe du Sénégal senior. Si lu jëm nag ci championnat bu Sénégal di Ligue 1 bi, dañu doon dabe ni ki démb 21e journée ci stade bu Parcelles Assainies. Foofee AS Douanes moo fa daal di daan ñii di waa Union Sportive bu Gorée 1-0. Seen bit nag ka ko dugal moo di Saliou Gueye ba match bi amee 69 minutes. Loolu nag daanaka indiwul coppite bu bëri ci classement bi, ndax ñi nga xam ne ñoo di waa AS Douanes ba tey ñu nga féete ci digg classement bi, ak itam ñi nga xam te ñoo di waa Union Sportive bu Gorée. Ki nga xamante nag moom moo di tàggat équipe bi di AS Douanes di Lamine Diagne am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax ci trois points yi, parce que métti woon na, mais boo xoolee physionomie match bi, match la moo xamante ne dañ ko téye commencement ba fin. Boo xoolee premier mi-temps, amoon nañ ay situation yoo xamante mënoon nañ dugal, mais malheureusement dugaluñu. Donc en deuxième mi-temps la ñuy dugal ci benn situation boo xamante ne vraiment xale yi dañu dawal ballon bi ba ci camp yi, vraiment ballon bi tourné au fond des filets. Donc vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax ci victoire bi. Non seulement dañu am trois points, mais aussi dañ ko am avec la manière, c'est-à-dire contenu bi vraiment dafa baax.
Victoire boo xam ni dana leen permettre ngeen voyager ak xel mu dal ca Ndar ak équipe bu Saint-Louis bi nga xam ne moo leen war a recevoir ci week-end bële di ñëw.
Waaw, dinañ mën a voyager si xel mu dal, ndax d'abord romb nañ Linguère à 4 points, donc romb Stade de Mbour benn point. Incha Allah bu ñu demee tamit dinañ jéem a def tout pour que au moins ñu am benn résultat boo xamante ne bu ñu mën a jël 3 points, au moins ñu jël benn point.
Trois points yooyu nga xamante nag moom la waa AS Douanes bëgg wutale foofule ca diwaanu Ndar mënta yomb ci prochaine journée bi, ndax Linguère bu Saint-Louis moom itam bëgg na génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne jamono gi foofu la daal di nekk, ndax moom bokk na ci équipe ya nga xamante ni bu fi championnat bi yemoon danañ daal di wàcc kon bokk ci deuxième division. Bu loolu weesoo, Bart, ñu daal di waxtaanee wàllu handball ak championnat du monde bu ñu jagleel jigéen ñi. Sénégal nag moom xam na fa mu féetee, ci poule A bi la daal di nekk, ànd seeg Suède moom mi nga xamante ne bokk na ci réew yi organisé googule compétition, ànd seeg Croatie ak waa Chine. Jàppale nag championnat du monde dame yooyu la bu handball danañ ko daal di amal 30 fan ci weeru novembre jàpp 17 ba tey ci weeru décembre ci atum 2023. Fàttali nag gannaaw Suède mi nga xam ne bokk na ci ñu koy organisé, Danemark ma nga ca ak itam ñii di waa Norvège. Kon boog Barthélémy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru aada yeeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Réewu Cameroun dina dalal li ko dalee 11 ci weeru juillet gi ñu nekk lancement ñeenteeli édition initiative bi ñu dippee Oscar des talents. 9 réew dinañ bokk ci bile édition nga xam ne daañu ko amal ci thème bi ñu naan agriculture et élevage, des solutions pour l'emploi des femmes et des jeunes, maanaam sukkandikoo ci mbay mi ak sàmm gi ngir ut saafara ci ñàkk xëyu jigéen ñi ak ndaw ñi. Morba bokkoon ci Pirate de Dieuppeul mooy ki taxawal bile projet.
Ñeenteelu édition wu Oscar des talents, neuf pays nag ñoo ci bokk: Togo, Bénin, Niger, Cameroun, Burkina, France, Italie, États-Unis ak Sénégal. Dëkk bu ñu dem nag dinañ fa tànn ci jigéen ñi ak ci xale yi ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllum mbay, ci wàllum sàmm, ci wàllum fecc, ci wàllum woy, ci wàllum rap ak ci wàllum stylisme. Ci mois d'août lañ koy tàmbali ba mois de décembre lañ koy jeexalee. Waaye ñoom ñëpp su jeexee nag 2024 dinañ tase nag ci 3 avril 2024, ñu jongante xool ñen ñoo gën a xarañ ci juróom-ñeent dëkk yépp. Ñeenteelu ndaje Oscar bi nag dina dajale Les participants, dajale les acteurs institutionnels, waaye dajale les acteurs de développement pour ñu xool nan la ñuy fexe ba nga xam ni jeunes yi ak jigéen ñi dinañ am liggéey, fexe ba toog seeni dëkk, mën a liggéey ci agriculture, mën a liggéey ci élevage, mën a liggéey ci yeneen yoo xam ne leen dimbali ci entrepreneuriat ak lépp loo xam day jëmale réew ca kanam. Loolu nag, pour année bi, xale yi jeunesse africaine bi yëpp ñi bokk ci neuf pays yëpp dañu dajaloo jël son excellence monsieur Macky Sall ne ñoom la ñu bàyyilee mbir mi, mooy parrain d'honneur bi.
Ñaareelu édition festival Bulle Dakar amal nañ ko ci njeexiteelu weeru juin gi ñu génn. Mu di xew-xew boo xam ne day tax ñu gën a fësal lii di bande dessinée wala sax dessin de presse. Auteur dessinateur bi di Seydina Issa Sow, jiite itam maison d'édition bi di CIS Illustration, di lancer ab appel ci ñi yëngu ci wàllu livre ak édition.
Ñu bëri dañu am rôle bi nga ciy joué. Waaw, ñu ma ci njëkk a interpellé peut-être mooy le gouvernement, parce que bon, ñoom am nañu benn ministère bi ñuy wax ministère de la culture, te bande dessinée dafa dugg ci mbirum culture. Alors xëy na ñoom war nañu mën a gestu ñun ñii di yëngatu ci secteur boobu pour am lu ñu def loo xamante ne dina gën a yombalal liggéey bi daal. Léegi tamit bu su weesoo loolu tamit, maison d'édition yi tamit am nañu tamit seen wàll, ndegam ñoom ñoo war a normalement ci financer ci tirage yu livre yi. Kon ñoom tamit am nañu seen wàll. Ñoom tamit gis naa ne Sénégal maison d'édition yi sawaruñu trop ci bande dessinée, parce que xëy na duñu jàpp ne loo xam ne la sérieux wul wala loo xamante ne la narul marché. Ñoom ci ay téere, ay roman lu ñuy gën a yëngu wala ay livre d'école ak yooyu noonu. Waaw, mais bande dessinée tamit war nañu ko gestu parce que c'est un secteur qui est très important, c'est un secteur porteur.
Waxtaan gi nu mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Seydina Issa Sow mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko nee na bu ñu ko bàyyiwul mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ay wote du am ci réew mi. Journal Témoin mi xëy bind wax ji ci xëtam mu njëkk, teg na ci di ñu wax ne démb la ko wax ca télé tubaab yi di France 24. Dem na ca waxtaanoo bay wax ne bés bu Macky Sall ak nguuram nasee seeni pexe, def seeni mathématique, jël justice bi jëfandikoo ko ba teemaa bokk ci wote yi, bu boobaa Sénégal dina tàbbi ci musiba. Sud Quotidien bind ne Ousmane Sonko fa mu taxawoon randu fa lu toll ne tarfatal ay ni. Nee na su ko Macky Sall bëggee xañ élection présidentielle yu 2024 yi, bu boobaa kaw bu kenn xamul lu muy nuru dina am ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu waaye moom jiital parti Pastef yi, ci waxtaanam wi woon démb ak waa France 24, seetlu nañu ne moom Ousmane Sonko ubbi na as porox ndoll su ndaw ngirub dialogue diggam ak Macky Sall. Nee na pare na ngir jéggale lépp bu ko jàmmi réew mi jare. Mu jaral L'Observateur mu xëy di jàngat ak càmbar kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb ca France 24. Bu tàngalee ba ñu ne cey Sonko, mu seddal ba ñu ne kii ko mu. Journaliste bi di Alioune Ndiaye, di analyste politique, moom li mu gis ci kàddu yi Ousmane Sonko yi woon démb ba wax ko L'Observateur moo di Ousmane Sonko nu mu génnee ci mbale gi lay seet. Beneenu analyste politique di Assane Samb ne ci biir L'Observateur, Ousmane Sonko mi ñu baaxoo dégg ak Ousmane Sonko mi ñu dégg démb ak wuute am na ca. Ousmane Sonko mi wax démb, Assane Samb nee na wuute wuute kuy wut ndimbal ak ku bëgg médiation diggam ak Macky Sall. Moom Macky Sall moome sour soi xëy ne dañu wax lu raar lu xew ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR gi mu convoqué woon keroog. Journal bi nañu ba mu ubbee ab liste ne képp ku bëgg a doon candidat na nga bindu. Yéenekaay bi nee nañu muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Aly Ngouille Ndiaye, di Amadou Ba, dañu ne pat mel ni ay niiw ci watam serwe waxuñu ko. Li gën a dee sax mooy ñoom ñett ñooñu toog nañu ca ndajama ba ni ndaje mi jeexi ubbi wuñu seen gémmiñ. Bi Macky Sall gisee ne ñi bëgg a doon candidat bari na waaye kenn nanguwut a wane boppam, ca la ne ni ñuy def léegi moo di ku bëgg a doon candidat da ngay defar sab dossier envoyé ma ko. Dogal bi mu jël jëm ci ne du bokk ci présidentielle 2024 yi, moom président Macky Sall, Direct News mi ngi ñuy wax ne jur na ay ñaxtu, maanaam ay goroñ ci biir maire yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Loolee wuute na lool ak li ñu journal Tribune moo am ca Tamba. Ubbil yéenekaay bi ci diwaanu Tambacounda, président conseil départemental ba di Mamadou Kassé, moom ak maire ya fa nekk, journal bi nee nañu def nañu motion de soutien jëme ci Macky Sall. Nee nañu jël nañu acte ci dogal bi président Macky Sall jël ba noppi jël dogalub taxaw ci wetam. Fu mu leen joxoñ foofee la ñuy xool candidat bu président Macky Sall tànn, ñu taxaw ci ginnaaw jàppale ko. Ku Macky wax la ñu wax, ku Macky joxoñ la ñu joxoñ, ku Macky tànn moom la ñu tànn. Ñoom élus locaux yi ca Tambacounda, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne solidarité ak booloo ngir ndam ci présidentielle 2024 yi, loolee la ñu gis. Élection présidentielle yu 2024 yi ñuy séentu am na gan. Gan gi, Vox Populi nee nañu mooy professeur Daouda Ndiaye. Professeur Daouda Ndiaye samp nam dëndam, déclaré na candidature am ci Woote njiitu réew mi war a am ci réew mi 25 ci weeru février 2024. L'Observateur nañu démb la ko def. Moom président bu mouvement Action, doon it chef département parasitologie ak mycologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, déclaré na candidature am. Loolee ginnaaw bi mu rafetloo, félicité président Macky Sall ci déclaration bi mu def keroog. Moom mi def déclaration bi di président Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne wax na démb li muy def ak ni muy def bés bu jugee ci bopp réewum Sénégal. Nee na du jóge ci continent bi tey du jóge ci réew mi, fi lay toog. Ki fii toog su soxla ay xalaatam mu laaye biir ko. Walf Quotidien dañu leeral ne moom président Macky Sall bu jógee woon ci bopp réewum Sénégal it du sonn, du tumuranke, ndax weeru Yàlla sàkk dana laal 10 millions, boole ceekit mën na am ay ndombal tànk yu kawe ci kuréel gu ci mel ne Organisation des Nations Unies. L'Observateur mel ne ku naan ñu loolee lépp dafay sori. Jamono ji li ko sëkkatal mu war koo régler muy situation bu tar moo di gestion état bi ak gestion mbiri politique ci 9 weer yi ko fi dese, ndax ginnaaw ñi mu jiite xam nañu xel ne dafay dem, ndax cir ba ñu ko joxoon danañ ko ko joxati, ndax déggal gañ ko daan déggal danañ ko déggalee te new ne ku ne xam na ne fu yaakaar jeexee rek yabel dugg. Ñu dugg ci L'Observateur xooli fa waa ji yaakaaram jeex ba tax mu def lu rëy. Waa ji A Jóob la tudd, dëkk ca Kees, da doon génn ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi bàyyi ko fi dem sëy ak keneen. A Jóob mer ci loolu tax mu jël ay photo ak vidéo yu garaaw yu ko gel bi daan yónnee bañ doon génn, génnee ko ci internet bi, tasaare ko.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Xibaar yi fi lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: mbirum 14 nit yi ñu faatoon fële ca àllub Boffa Bayotte ga ca Casamance ci weeru janvier atum 2018 la woon. René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian yi ñu ne seen loxo taq na ca, tey la ñu leen di attewaat ci kanam cour d'appel bu Ziguinchor. Ci atte bu njëkk ba nag dañu leen daanoon ñu war a tëdd kaso seen giiru dundu. Marché Zinc bu Pikine dafa fanaanoo lakk démb ci guddi. Dégâts ya nag bare na lool. Maire bu Pikine Nord di Amadou Diarra ne bokk na tiis gi ak commerçant ya. Yokk na ca ne sapeur pompier dañoo amoon ay jafe-jafe ngir yegg fa lakk ga amee ndax xataayu marché ba. Intersyndical gi ëmb liggéeykat yu secteur primaire bi, ayu bés yi di ñëw daañu xàppati 2 fanu grève. Weer yële weesu nag dañu nekkoon di grève, autorités yi waxtaan ak ñoom, am lu ñu leen dig. Boobaak léegi gisaguñu dara. Wàllum politique, F24 ne rafetlu na dogal gi Macky Sall jël ne du bokk ci élection présidentielle gi war a am déwén. Waaye nag teewul xeex bi dafay wéy, ndax ne élection booba ñëpp ci war a bokk ba ci Ousmane Sonko. F24 ne file ki fan dana manifesteeti. Mu ngoog mbokk yi, mu doonoon xibaar yi ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wéy leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Jërë ngeen jëf.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla?